Moom verdict bi daanu na, ñu atte ko, teg ci kawam 6 mois avec sursis yoo xam ni daf ko xeeñ mu nekk li nga xam ne mooy candidat. Est-ce que tey Ousmane Sonko, parce que yéen moom da ngeen di faral di wax ni rek dara mënu koo tere ka nekk candidat, nekk candidat, mais tey daan boobu, est-ce que jàppoo ni ëllëgu Ousmane Sonko ci politique, ci wàllu candidature am, mën na ko ci jural dara?
Waaw, man jàpp naa ne mënu ko jural dara, ndax li tax mënu ko jural dara mooy xam nañ ne président yi fi mas a jaar wala yeneen naataangoy président yi nekk ci Afrique, bëri na ñoo xam ne fii président Sall nekk ci état bi nekkoon nañ fa, waaye terewul dafa am ñaari pouvoir yoo xam ne dañoo nekk ci réew muy. Pouvoir bi moo jëm ci li nga xamante ne mooy wàllum gouvernement yi ànd ak moom. Am beneen pouvoir boo xam ne mooy sëriñ si. Am beneen pouvoir, waaw, spirituel. Ñu noonu ak bi nga xamante ne mooy askan wi, mooy population bi. Yooyu yëpp nag, bu fekkente ne président boo xam ne da ngaa taxaw jàmmaarloog ñooñu, te ñaari mbooloo yi ma wax benn jubluwu la si, kooku sab xeex pour nga am ci ndam du yomb. Te président Sall, jafe-jafe yi mu am bokk na ci. Premièrement mooy askanu Sénégal ànduñu ak moom.
Ànduñu.
La majeure partie di population Sénégal ànduñu ak président Sall. Te loolu li ko firndeel mooy si ay élection lañ jógee. Jóge nañ ci élection législative, élection locale jóge na ci, te benn bu si nekk, boo xoolee population, popularité bu président Sall dafay wàññeeku. Te loolu dafa am lu ko waral. Loolu nag li ko waral bokk na ci, balaa ma ñëw ci sa question, bokk na ci loolu mooy bund xatal gi nga xamante ne mi ngi koy bund xatal aw askanam, ak ñàkk non seulement nga boole ko nit ñi sonn gi ñu sonn, emploi amul ci réew mi, liggéey amul ci réew mi, dund gi seer na, ba pare boole ci li tax ñuy wax am réew nga xamante ne bu nekkee ci réew dana tax réew ma jakk, mooy justice amul ci réew mi. Loolu moom ñëpp teg na ci seen bët. Ndax yaa ko tudd léegi, président Ousmane Sonko, da ngay toog ba mu ngi yàgg, da ngay laaj ndax am Ousmane Sonko ndax moom dafa doonul sénégalais wala ndax man li ma jot a suivre ci histoire du Sénégal, li ma gis ñu koy teg Ousmane Sonko, mosuma gis benn leader boo xam ne mas nañ la ko teg fii ci Sénégal, mosul am. Te man dama foog ne loolu président yi njëkkee sax nga xamante ne boobu sénégalais yi seen yeewu xëy na desoon na, média bi yaatoogul woon jamono yooyu sax, am na yoo xam ne président Abdoulaye Wade jombaloon na ko boppam, président Abdou Diouf jombaloon na ko boppam, Senghor jombaloon na ko boppam. Léegi nag bu ñu demee ban lay wax ne la président Sall, ñu ne la bokk na ci président yi nga xamante ñoo gën a nekk jeune ci Afrique, nga xam ne kooku dafa waroon woote démocratie, waroon a indi jàmm ci réew mi. Ba beneen bi sopp, boo xoolee président Sall ñi mu faloo ci réew mi, nga xamante ne jeunes yu bëri bëri doon wàcc xeex ngir moom. Man mii en 2011 bokkoon naa ñu doon xeex ngir Macky Sall toog, waaye man jamono yooyu xaw ma kuy Sall, xaw ma kuy Macky Sall.
Yow démocratie nga ngir démocratie,
doon xeex ngir démocratie, xeex ngir bañ noteel, xeex ngir ëllëg suñu réew mën a tegu ci loxo yoo xam ne noteel dafiy jeex.
Waaw, kon ñi daan sëriñ si doon wàcc itam.
Non, loolu ay wax la. Ñun danoo wàcc 2011 di xeex. Xeexuñu jëmmi Abdoulaye Wade, ndax Abdoulaye Wade kenn ku ne xam ne ba mu fiy nekk am na lu mu jot a def ci réew mi. Démocratie yaatal na ko, média yi ubbeeku na, nit ñi kenn ku si nekk am nga droit wax li nga xamante ne mooy sa xalaat. Waaye gis naan ñun ba ñuy xeex loolu pour démocratie gën a sax ci Sénégal, nit ñi am seen opinion, ñu mën di ko wax. Gis nañ ne loolu lañ ci xeexoon yëpp dafa mën a tey mosuñu xeex. Kon président Sall dafa delloo démocratie Sénégal, dafa delloo àq ak yelleef doomu aadama ci Sénégal. Loolu nag dañ ci profité di wax ñi nga xamante ne mooy ñu mel ne ñoom Alioune Tine, ñu mel ne ñoom ñi jiitee Amnesty, ñoom ñu ngi leen di woo te di leen wax ne taxawaay ban doon taxawaay 2011 2012, loolu tey dafa la fa nekkoon ba taxoon ñu doon xeex tey, loolu dafa gën a yokku.
Après dinañ ci ñëw sax ak F24 bi nga xam ni suba war nañu def ndaje bu mag a mag a mag. Mais
Léegi ma ñëw ci sa li nga wax sànq ci laaj bi. Ndax am Ousmane Sonko dana doon candidat du doon candidat? Ousmane Sonko moom ak doonoon candidat leer na.
Leer na.
Loolu leer na. Loolu moom lu leer la.
Naka la leere ci koo xam ni teg nañ la loo xam ni dafay mën na gàllankoor sa wàllum candidature?
Waaw, xam nga loolu dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko xamul.
Lu nit ñi xamul foofu?
Li ñi xamul mooy président Sall dafa bëgg a xoj Ousmane Sonko.
Xoj maanaam.
Maanaam xoj ko ngir négociation yi mu bëgg wala dialogue bi mu bëgg. Ousmane Sonko accepté loolu. Loolu la bëgg. Léegi négociation yooyu, pour mu mën ko def, il fallait que mu am ci loo xam ne daf koy téye, parce que boo déggee discours Ousmane Sonko, junj na lu mel noonu. Wax ne man nanguwuma ku jël fital teg ko sama bopp ba pare ne ma kaa ñu waxtaan. Te loolu képp kuy as gor doo ko nangu. Rawat na ku mel ne Ousmane Sonko nga xam ne bañkat la. Donc kon président Sall loolu moo nekk objectif am. Beneen bi sopp, da ngay dégg ñu ne la dialogue bi, ñu ne dialogue bi lan moo ko war a, ñu ne ndax mën nañ amnistier Karim Wade, ndax mën nañ amnistier Khalifa Sall. Léegi Khalifa Sall ak ki nga xamante ne mooy Karim Wade, lan lañ leen toppee woon ñoom ñaar? Détournement. Du loolu leen toppee woon? Te loolu mën naa ne crime la, n'est-ce pas? Xam nga ko loolu crime la. Mën nañ ko boole kon boobu ci crime yi, ndax bu la si xasee condamné, sa àq ak yelleef yi nga xamante ne moo lay permettre nga mën a bokk ci élection, loolu dana ciy génnee. Léegi ñu ne kon nan wootee waxtaan ngir Khalifa Sall ak Karim Wade mën a bokk. Waaye léegi fu Khalifa Sall ak Karim Wade mën a bokkee ndax dialogue, te ñoom ñu condamné leen, amende leen ci détournement? Kon damaa jàpp ne Ousmane Sonko mi nga xamante ne condamné woon ko lu dul dafa diffamé nit, kon loolu ay tëj nañ ko suuf si, loolu waxi caaxaan la.
Mais Khalifa nangu na dem ci dialogue te Ousmane Sonko nanguwul dem.
Waaw, xam nga yëf yi du dialogue, yëf yi ay texte la, ay texte la yoo xam ne loi Sénégal daf ko woote. Ñu ne lii ku ko def, lii ku ko def, lii moo la cay fekk. Léegi nag boo dee xalaat ci moral, dafa yënuwul maanaa. Karim Wade ñu épinglé ko, def ko Khalifa Sall, kenn ku si nekk ñu atte la, jugé la, condamné la, amende la ay milliards yoo xam ne jëmal si poche Macky Sall, mais ci alalu réew mi la jëm. Loolu ci alalu réew mi la jëm. Léegi ñu xañ leen seen i àq ak seen i yelleef pour ñu mën a doon candidat. Léegi président Sall woote na nan def li nga xamante ne mooy dialogue ngir ñoom ñu mën leen amnistier. Léegi kon président Sall, naka nga mën a jëlee ñoom ñaar ne da nga leen amnistier ngir ñu bokk élection? Léegi kii nga xamante ne moom condamné woo ko lu dul sursis, te kee ñee ñu condamné leen ay milliards, kon loolu nga xam ne loolu psychologiquement yéenul maanaam. Donc buñ ko tegee ci li nga xamante ne mooy ci waxuma la xaqiqa, waaye teg ko ci kii nii rek. Ci xalaatu doomu aadama rek, da nga xam ne loolu mënut a nekk.
Mais yéenul maanaa tey ñoom ñu ni tey ñoom def nañ ko ba noppi, kon fan ngeen di jaar ba nekk candidat?
Waaw, xam na fa lay nekk doon na président Macky Sall yi def ba Khalifa Sall yi doon candidat, Karim Wade doon candidat. Buñ ci tollee, incha Allah, Ousmane Sonko doon candidat. Waaw, loolu moom amul sikki sàkk. Te it da cee am loo xam ne lu mat a leeral la.
Mooy ci lan?
Li mat a leeral mooy Ousmane Sonko fi mu teg tànkam xam na ko bu baax.
Sonko.
Waaw, xam na fi mu teg tànkam. Tey dañ ci profité tamit di du ma ne alerte, waaye di wax ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi, mi président Sall ak ñi ànd ak moom, ñu delloo si seen xel. Xam ne ku gis situation yi nga xamante ne ci la Sénégal toll, ak Ousmane Sonko ndaw yi dañ ko wutsee. Nga xamante ne tey jii mën naa ne opinion internationale ñëpp ñoo jël seen i bët teg ko ci Sénégal di suivre Ousmane Sonko. Te lépp loo xam ne si justice ci Sénégal mi ñu koy rendre peuple Sénégal, ni ko Sénégal yi di jote, noonu la koy peuple international bi di suivre, noonu lañ koy jotee. Kon ñoom lépp bépp acte boo xam ne dañ koy teg, war nañ ci sóoraale bu baax bu ëllëgee bu violence amee ban effet la mën a def ci réew mi. Loolu nañ ko sóoraale bu baax, parce que ku am ak ràññee da nga xam ne ñii ànd ak Ousmane Sonko caaxaanoon te yëf yi jaral na leen. Loolu nag bu fekkente ne état Sénégal jàngat na ci te xam loolu fi mu jëm, daf ko war a xoolaat bu baax, def ndànk te teey, parce que Sénégal képp koo xam ne si sam xel ubbeeku na, Yàlla defe na la tuuti xam-xam wala nga xam tuuti, xam nga ne Sénégal ci lim jëm baaxut, te loolu du intérêt président
Macky Sall. Ko fa nar a dugal Ousmane Sonko wala?
Non, du Ousmane Sonko, Macky Sall. Macky Sall moo fa nar a dugal. Non, du Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko si rôle am la nekk. Ousmane Sonko opposant la. Opposant Sénégal kenn ku ne xam ne opposant.
Est-ce que du yeneen ni da ngeen a bëgg a bokk par force ak lu mu leen mënti jaral itam?
Non, bokk par force mënta ne. Insa arab yi ñoom ñi nga xamante ne ñoo xëy suba atte Ousmane Sonko daan ne 6 mois leen koy tëj avec sursis. Insa arab yi bu ñu sa tollee en 2024, si kàttanu borom subhanahu wa taala, Ousmane Sonko dana doon candidat. Loolu nag waxuñu ko ngir dañ kaa bëgg a wax rek ngir bëgg bës wala dara wala dara, déedéet. Dafa am loo xam ne si xaqiiqatan la. Ousmane Sonko si kattanu borom bi subhanahu wa taala 2024 incha rabbi billahi lasi dana doon candidat.
Xaqiiqatan mooy lan?
Xaqiiqatan maanaam dëgg-dëgg.
sama
Xaqiiqatan maanaam dëgg-dëgg.
Loolu maanaam baatin la wala?
Baatin la.
Moom Ousmane Sonko.
Moom xam nga Sonko.
jàpp nga ni Mais ay justice ak ay wàllum justice ak yu ni demee moom, ay baatin ak yooyu noonu, yaakaar ni.
Waaw, mais xam nga Li tax ngay xam loolu mooy président yi fi jaar. Abdoulaye Wade 2007. Campagne na fi. Présidentielle. Ba mu demee ci Sëñ Saliou di ko ñaan, lu mu ko wax? Incha Allah bu sa chantier yi jàllee, bu yii jàllee nga àggale ma chantier yi. Ba Abdoulaye Wade ba mu fa jógee, dañ ne ko yow gañe nga, gars yi dañ ne ñun duñ campagne parce que la ko Sëñ Saliou wax moo tax. Loola xaqiiqa la, loolu basiira la.
Ndax xamoon na ni dana toogaat.
Xamoon na ne dañuy toogaat, moo tax ba mu ñëwee Sëñ Saliou ne ko incha Allah bi bu yii jàllee nga àggale chantier yi. Kon boobu sëñ bi xamoon na ne kon kii dafiy toogaat. Loola nag jógu fi ba léegi nii, ñi ko Yàlla di xamal ñi ngi leen koy xamal ba léegi nii. Yàlla nag dafa am nu muy doxee. Mooy Yàlla du may du nangu, waaye nag dana may nit ki yàq li ko suñu Borom defal. Waaye Ousmane Sonko, Yàlla defal na ko loo xam ne te it nguur mi ngi ci loxoom, ndax Yàlla depuis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba fii may waxee yoon, amul nit koo xam ne Yàlla mas naa jël ay natt yu toll ne yi ñu teg Ousmane Sonko teg la ko ba pare te mu jëntal ga amoo li nga xamante ne mooy ak nofalaay mënta ne. Ousmane Sonko xalaa kulli xaaleen dana doon président bu Sénégal.
Jàppoo la doon la daloon Mamadou Dia dal ko. Tëj ko ba génnee ko te mujj jiite réew mi.
Mamadou Dia dafa def li mu def, ñu jàpp yóbbu si kaso bi, du dëgg.
Lu Mamadou Dia dañ ko doon jiiñ.
Waaw, dañ ko jiiñ ne ko da doon coup d'état. Kon boog waaw, man sax maa ngi jëm ne li def li mu def, waaye comme ni ma ko mën a waxee. Bañ ko jiiñee dañ ko jël yóbbu si kaso bi. Ousmane Sonko jiiñu ko viol, ndax yóbbu nañ ko si kaso bi.
Daa rëcc kay.
Waaw, la ko tax a rëcc nag.
Mais mi nga woon ca tànk yi.
Waaw, la ko tax a rëcc moo la ko tax a rëcc nag moo tax mu doon président, moo tax ba léegi nag mënut a dugg si kaso bi.
Mais yéen sëriñ bi tey, yow en tant que sëriñ ngeen di woote ak di wax nit ñi ñuy tege ci yoon, Ousmane Sonko bi nga xam ni dafa ne dafay def campagne de désobéissance civile, maanaam dootul respecté ti yoon, lu wàcc lu yoon teg maanaam mu teggi ko, est-ce que loolu tey moom Ousmane Sonko war na kàddu yu mel noonu di jóge ci moom?
Waaw, léegi danoo war a xam lan mooy yoon.
Lan mooy yoon?
Waaw, lan mooy yoon?
Lan mooy yoon?
Maanaam boo xoolee symbole bi nga xamante ne mooy wane ne lii balance yi wane symbole wu justice, ay balance la yoo xam ne dafay équilibre. Boo xoolee seen kii, seen logo bi noonu la mel, yoo xam ne dafay équilibre. Léegi yow da ngay jàngat ndax réew mi justice am na fi wala déet. Xam nga Ousmane Sonko, justice bu amoon ci Sénégal dana ko respecté, ndax amul benn woote boo xam ne mos nañ ko woo Ousmane Sonko te wuyu jiwul. Boo xoolee woo yi nga ko woo yëpp woote yi légal, Ousmane Sonko dafa dem wuyu ji.